Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokki maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokki nag, xam ngeen ne lu jëm ci Mansour Faye mi doon jéem a génn réew mi te ñu tere ko mu génn réew mi, ba léegi pënd bi wureegul. Ndax ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao, Mame Boye Diao nag dañ ko laaj ci Mansour Faye bi nga xam ne doon na génn, ñu tere ko mu génn réew mi, ak lan moo tax notifié wuñ ko Mansour Faye, maanaam xamaloon ko na ko yow daal waroo génn réew mi. Bi ñu posé question boobu Mame Boye Diao nag, moom li mu wax daal mooy amaana ñi nga xam ne ñoom ñoo doxalee noonu ak Mansour Faye am nañ ci sañ-sañ, yoon may na leen ko. Loolu la Mame Boye Diao jàpp ne ñoom ñu ko def amaana am nañu fu ñu ko teg. Waaye mu wax ne bu doon moom la, bu ñu ko teree mu génn réew mi, dafay dellu këram toog ci wetu soxnaam. Mbokk yi nag, ki nga xam ne tey mooy Mame Boye Diao ak tontu boobu nga xam ne tontu na ko ci loolu, am na ñenn ñoo xam ne amuñu gis-gis boobu nga xam ne moom la Mame Boye Diao gis ci mbiri Mansour Faye. Waaye nag li nga xam ne tey xel nangu na ko mooy ñi nga xam ne daw nañu génn réew mi, ñi nekk ay ministre, ñi nekkoon ay directeurs généraux, ginnaaw ñooñu ñoo daw génn réew mi. Li xel nangu mooy bu nguur gi jëlee ay matukaay, jàpp naa ne ku mel ni Mansour Faye waruñu ko bàyyi ngir mu génn réew mi. Ndax Mansour Faye dafay jiite woon ay ministères yoo xam ne bari na ci ay ministères yu mu jiite woon yoo xam ne ñoo nga fay tudd ay scandale. Ndax lu jëm ci wàllum assainissement bi rek, am na ci benn programme assainissement boo xam ne 60 milliards la, jëm ci 10 villes yoo xam ne état bu Sénégal ñoo ngi si ay enquête. Te assainissement boobu kenn mënu koo tudd te doo tudd Mansour Faye, mu jëm ci assainissement 10 villes. Waaye bu passé loolu tamit, rapport Covid 19 bi nga xam ne ministère bi Mansour Faye jiite woon ci lu jëm ci marché ceeb bi, am na surfacturation boo xam ne ëpp na 2 ci ay milliards. Ba nga xam ne rapport Cour des comptes bi épinglé woon na ministère bi DAGE bi nga xam ne moo nekkoon ci développement communautaire, wàllum équité sociale territoriale, nga xam ne Mansour Faye moo jiite woon ministère boobu. Rapport boobu sax bi mu génnee, Mansour Faye yëkkati woon na fi ay kàddu yu ñàkk worma jagleel ko magistrat yi nga xam ne ñoo nekk Cour des comptes, ba ñenn ñi jàpp ne kàddu yooyu manque de respect la ci Mansour Faye, ginnaaw ab interview bu mu defoon ak L'Observateur. Ndax Mansour Faye da si doon wax ne ñi nga xam ne daal ñooy Cour des comptes, dafa am ñenn su ñoom ñoo xam ne maanaam dañuy politique di ko làq. Demoon daal ba leen di traité que ne ay politiciens lañ yoo xam ne dañoo làqatu, ginnaaw bi Cour des comptes génnee rapport boobu. Ci biir loolu nag, am na waxtaan wuñ séq ak professeur Iba Barry Camara, muy jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci lu jëm ci wàllum droit public. Moom nag indi na ay leeral ci lu jëm ci Mansour Faye mi ñu tere mu génn réew mi sans ñu notifier ko. Loolu nag jaar na yoon wala jaarul yoon? Professeur Iba Barry Camara indi na ci li nga xam ne mooy ay tontu. Ki nga xam ne nag mooy Mame Boye Diao ak tontom boobu, am nañu si am beneen gis-gis bu wuute. Waaye fii ci Sénégal nag, si fàttali ma, moom Mame Boye Diao nekkoon na directeur des domaines. Ndax nag ci wàllum suuf ci réew mi, ku ko tudd di nga tudd ministère de l'urbanisme, di nga tudd njiitul domaine, di nga tudd ministère des finances, di nga tudd cadastre. Te Mame Boye Diao moom jiite woon na domaine. Lan mooy nekk ëllëgam? Ndax def na si lu waruwul, waaw wala déet? Loolu ay interrogation la yoo xam ne nañu yónni yàgg li ci kanam rawuli bët. Ndax am na ñoo xam ne ñoo ngi wax que ne Mame Boye Diao moom ak Ousmane Sonko ay xarit lañ woon, waaye nguur gu bees gi, en tout cas ci seeni kàddu, mooy du ñu ànd ak kenn koo xam ne say loxo dafa daal di taq, maanaam koo xam ne da nga def ay luubal ci alalu réew mi, wala koo xam ne bokkoon nga si ñi nga xam ne ñoo doon teg fitna ak a jaay doole Maanaam xaabaabal ci nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon. Ki nga xam ne nag mooy Mansour Faye, ñenn ñi sax dañu njort ne ci provocation lay def, waaye boo xoolee ba ci biir man nga ne rapportu CENTIF bi, ginnaaw biñ si tuddee Amadou Sall ci ay 10 milliards, diggante bi nag Macky Sall def na fi ab sortie dal ci nguur gi. Ki nga xam ne mooy Marième Faye Sall moom tim def fi ab sortie dal ci nguur gi, ginnaaw bi Mansour Faye ne day génn réew mi. Ndax Farba Ngom ak Tahirou Sarr dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy poser ay question ne est-ce que Tahirou Sarr nekkut prête-nom maanaam Macky Sall wala couple présidentiel bi fi nekkoon di Marième Faye Sall Macky Sall? Ndax rapport CENTIF bi ñu tudd Farba Ngom di ci tudd Tahirou Sarr, moom la ñuy tudd ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Ndax tey ñii nekkuñu ay prête-nom Macky Sall wala Marième Faye Sall? Loolu nag mooy ay interrogation. Ndax am na sax benn journaliste boo xam ne demoon na bay wax ne suuf si nga xam ne moom lañ doon jaay ci réew mi di ko pasar pasaree, lu ci bari ci loxol Farba Ngom la doon jaar, mujjee gi sax muy jaar ci loxol ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Mbokki nag dañu bëgg ñëw ak yéen tegal leen benn waxtaan bu gàtt bu ñu séq ak professeur Iba Barry Camara muy jàngale ci lu jëm ci wàllum droit public. Kon mbokk yi ñu teewloo ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci Bawol Info TV. Mbokki nag tey dañoo bëgg a seq waxtaan ak professeur Iba Barry Camara muy jàngale ci lu jëm ci wàllum droit public. Dañoo bëgg a seq ak moom waxtaan ci lu jëm ci Mansour Faye mi nga xam ne da doon tukki, ñu tere ko mu génn réew mi te coow li bëri si, ndax am na ñuy wax ne amul benn décision de justice comme ni ko Marième Faye Sall waxee. Marième Faye Sall rakku Mansour Faye moom tim dafa def benn sorte ne tere gi ñu tere Mansour Faye daal amul décision de justice, te loole nag jaay doole la. Ñu bëgg see waxtaan ak professeur Iba Barry Camara. Professeur, Bawol Info TV ma ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, mon cher, di ziar sa internaute yëpp.
Waaw, mais professeur, tey décision de justice bi ñuy wax ci lu jëm ci Mansour Faye mi ñu tere mu génn réew mi, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, c'est que xam nga parfois nit ñi dañu wax ak li ñu naan émotion rek, waaye xam nga ni réew mi dañoo nekk ci réewu yoon. Xëy na nag nit ñi mën nañ bañ a xam fan la ci fan lañ ko teg, waaye suñu gëstoo ba ci biir wala laaj ñi nga xam ne ñoom la ñu war a laaj, su boobaa dinañ leerlu. Dañoo toll ci dëkk boo xam ne bii lu yëkkati lu nettal rek ñu ne politique la. Dama lay wax ne la fii ci li ñu naan état de droit la, ne kenn mënul privé nit ki ci liberté am boo muy dem di ñëw te teguwul ci yoon. Ci non du politique, mënul nekk sax politique. C'est que xam nga dañoo nekk ci période boo xam ne bii dafa am benn changement de régime boo xam ne dafa am, te régime bi nga xam ne bii ñoom ñoo fi jógee dafa am yu bëri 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 yoo xam ne dañ leen ko tuumaal, te yooyu noonu il faut ci rapport Cour des comptes ak yeneen ak yeneen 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 bëri na. Léegi nag fu mu nekk nii yàlla dafa jox ci naan procureur, même su fekkee ni sax xoola xamaguñu exactement lan la, ñoom dañoo nekk ci période gu saytu di ñëw xool en fait lii am est-ce que méngoo naag yoon wala méngoowul yoon, ñëw xool yi nga xam ne lii moom mooy nekk ay infractions yoo xam ni peut-être commettre nañ ko, kan moo ci laale, kan moo ci laalewul, ak kan moo ci tax ak kan moo ci taxul. Loolu nag dafa nekk ci prérogative boo xam ne bii xanaa à moins que ñu remettre en fait ñu remettre en cause kii bi nu mu tuddati loi bi, parce que article 33 dafa jox procureur possibilité muy saytu lépp loo xam ne lii ay fait loo xam ne lii mën na nekk ay infraction, muy ñëw xool kan moo ko laale, est-ce que infraction la, kan moo ko def ak kan moo ci laale. Loolu noonu soxlawul ñu naan en fait infraction am na wala ñu ngi lay toppee dara. Ce sont des actions préventives pour ñëw xool lan moo xew. Léegi nag yow pendant bi nga xam ni moom la ñuy xool, yow ñu bàyyi la nga def sa yoon, ëllëg si biir ñu xam ni yow da ngay takk si benn mbir, léegi ñu ne la ñëwal, léegi nga ñëw toog fii xoolal fi nga nekk ne dootoo ñëw. Xam nga boobu noonu su boobaa dañ naan état du Sénégal dañoo xaw a ñàkk fayda. Léegi nag ñoom ñoo waroon gore, ñoo waroon gore parce que xam nga reddition des comptes dafa am, ñoom ñoo waroon gore. Yow ñoom dem nañ, jóge nañ en fait pouvoir, dañu waroon bàyyi ñi nga xam ñoo fi nekk ñëw saytu li ñu en fait li ñu war a def pour ñëw xool exactement lan kan moo def ak kan moo deful affaire yooyu. Ñoom kay il devait se mettre à la disposition donc de la justice. Wa léegi nag procureur yàlla fekk na nag macha allah.
Jox na ko possibilité donc muy def investigation yoo xam ni mën na jël décision ne ñi nga xam ne ñii war nañ war affaire bi benn dossier mën na leen concerné, mën na ñëw ne bu ñu génn si territoire Sénégal. Loolu kay kooku yoon loolu sax soxlawul, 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 parce que gis nga kaay ma xam ne loolu mu yaakaar ni pour moom la.
Te jërul ñu la koy notifier.
Xëy na am na ñeneen ñoo xam ne sax xalaat ñu sax ne affaire bi affaire concerné leen. Balaa nga koy xam nga dem bay génn, ñu ne déedéet, dafa am benn xam ne bii benn enquête de très grande envergure moom la ñuy def pour ñëw xool exactement lan la ñuy def ak kan moo def ak lan la ñuy def ak lan la ñuy deful.
Ah ok, ak ñi ñu njort ne laale nañ ci daal.
Mu ngoog loolu la.
Ah kon maanaam ñi jalgati wuñu yoon.
Non, jalgati ñoo dégg man la article 33 wu bu kii nu mu tuddati code de procédure pénale moom moo ko may kiiw procureur. Te procureur xam nga ne police ak gendarmerie ñoom dañoo xoolee donc dañoo nekk sous ses ordres. Loolu rek la.
Kon
Moom nag xëy na mën na ñëw taxaw ne yii nit liste nit ñi suñu bëggee génn kii bi ne leen ne jotagul, nañ xaar ba ñu pare si ñoom. Su boobaa nag xoola xëy na dina leen ko notifier wala su fekkee kenn inquiété wu leen, su boobaa nag ñu dem voyager tranquillement.
léegi sorti Marième Faye Sall bi bettu la.
Non, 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 c'est que bettu ma nag, mais kaay ma wax la nag, c'est sa sœur, c'est tout à fait normal, parce que même su xamoon ni sax moom def na, moom du ñëw taxaw loolu naan moom moo koy dénoncé wala moom moo koy ñëw di jury moom li mu def nii, c'est réaction normale la.
Waaw, mais tey dafa am lu bari loo xam ne gis nañ ko ci réew mi ci jamonoy Macky Sall te daawuñu gis Marième Faye Sall am réaction bi.
Mais non, kii nag moom dafa si moom rëkk mu metti ko lool nag, c'est tout à fait normal. Xam nga koo xam ne kii moom mooy sa frère, ñu dem bay dem et puis ñu ñëw comme parce que moom ni mu ko waxee expression wuute dañ ko toroxal, ni ñëpp taxaw ñu ne ko yow xoola doo dem, mu ne loolu noonu affaire ay jalgati la. Mais nag en vérité nañ dal rek. Xam nga kaay ma wax la, àddina dafa nekk ay responsabilité. Yow soo nangooy jël yenn responsabilité yi, am na yenn situation xam ni soo si nekkee da ngay nangu tamit ñu teg la ko. Parce que xam nga situation boobu kenn tegu ko Iba Barry Camara mi nga xam ne ngi toog fii mosul gérer dara loo xam ne lii mën nañ ko si tuumal wala bañ wala ñàkk a tuumal, loolu ko fi am.
D'accord, mais professeur, damay dégg nga naan Sénégal rek ngay gis réew mu fonctionnaire yi nekk ay milliardaires.
Waaw, bëri na de, bëri na de saa waay, bëri na de.
Mais loolu est-ce que yenoon na maanaa?
Mais loolu mënul yanu maanaam ba nga xam ne bii gis nga dama lay wax ne la mon cher, xam nga liñ naan reddition des comptes, nit ñoo xam ni dañoo jékki-jékki rek ils se retrouvent avec des milliards et des milliards. Mais kooku Sénégal su fekkee autorités yi càmbaruñu ba xam fan la jógee ak naka la fa demee, mais kooku Sénégal sax nu mu tudd sax daaneelu Sénégal sax xaj na sax, parce que xaalis boo xam ne bi bëri na bëriwaay boo xam ne bii, mais xam nga xaalis soo ko amee ci yenn anam bi soo neexee nga daaneel réew. Xam nga yooyu yëpp mën na si nekk, mais nit ñi duñu sóoraale yooyu. Gis nga fu mu nekk nii du affaire politique, c'est que il faut que ñu ñëw xool situation yi naka la demee. Fonctionnaire kese yoo xam ne bii ñëpp xam nañ sa salaire, ñëpp xam nañ say indemnité, yow nga jékki-jékki ci tudd avec beaucoup de milliards, yow fuy terrain nga am ko, fuy immeuble nga am ko, te nag ñu ne non, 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 loolu kenn waru ko gëstu, kenn waru ko xool. Te xam nga fu mu nekk nii pour luubal ni ñuy luubalee moo bëri, façon luubal moo bëri. Du rek ñëw rek jël dara jël, déedéet, ay luubal dafa bëri. Te nag luubal bu nekk kooku xoolal su fekkee luubal am na, dañ la affaire dañ la war a càmbar, dañ la war a sanctionner, loolu kay dëgg.
Léegi lu jëm ci wàllum caution, gis nañ ne Farba joxe na ak Tahirou Sarr caution, mais bàyyiwuñu leen.
Waaw.
Léeg-léeg lu tax duñ leen bàyyi? Xanaa dañuy xalaat buñ jëlee caution bi bàyyi leen, ñu lëndëmal enquête bi, wala ñu dem ger ay témoins wala lan.
Mais loolu naka sa am nag mon cher ami, loolu noonu moo si am parce que ñoom en fait dañu nekk si benn procédure. Te gis nga xam nga muy garde à vue wala ñuy placer le sous mandat de dépôt, yooyu yëpp muy police bi wala muy le juge d'instruction, li ñu jéem a aar seen liggéey. Ëllëg ci biir ki nga xam ne kii moom mbir mi dakaa concerné, soo ko bàyyee mu dem mu libre, mais kooku noonu yow pexe yi nga mën a am pour am ay preuve wala pour ñu gis complice yi pour xam lan la ñu def dëgg exactement, ñoom ñu jaar sa ginnaaw ñëw xoola effacer loolu yëpp. Yow su fekkee en tant que juge d'instruction wala police soo leen bàyyi ñuy dem tamit, kon moo nekk ni yow sa musa liggéey dafay naax saay. Léegi nag ci nii ba juge d'instruction yi nga xam ne ñoom dañoo xam seen liggéey, dañoo xarañ. Léegi ñu ne dossier bi dafa sensible trop te et puis ñi si laale dañoo bëri. Léegi mu ne non, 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 en attendant ñi nga xam ne ñoom ñooy ndeyu mbile gi nañ leen tegee ne ba nga xam ne bii du ñu am benn contact ak extérieur pour ñëw au moins wala ñëw di def di jënd ay témoins wala di effacer ay preuves. Loolu rek fi am.
D'accord, mais ñi nga xam ne ñooy wax reddition des comptes wàllum politique la, liir naa benn texte booy waxee ne ñooñu dañoo war a respecter sunu magistrat yi.
C'est important, c'est important. Politique mooy la yow acharnement ñaa politique. Non, yow loo xam ne lii yoon moo ko may ñi nga xam ne ñoom ñooy mu ñoomee jëf, nga ñëw taxaw ne non politique la.
Mais il faut ñu respecter magistrat yi. Man loolu laay wax. Fi mu nekk nii, yow magistrat dina ñëw def loo xam ne lii sukkandiku si yoon, même su fekkee ne sax am na ku defee noonu, benn magistrat boo xam ne defee na noonu, mais yoon prévoir na ay yenn procédure boo xam ne bii ay règles yoo xam ni da ngay contester li nga xam ni moom la la teg. Su fekkee ne tegul si yoon kay, am nga ay voies de recours pour contester li nga xam ne moom la la teg. Yow nag, yow teg nga teg fu voie de recours yooyu yëpp, yow ne taxaw di yuuxu si rajo yi, di porter presse comme ma ko waxee.
D'accord.
Loolu mooy lan?
Jërëjëf.
Yow koy suñu la attaqué si yoonu, mais si yoonu yoon. Yow taxaw si yoonu yoon, défendre sa bopp rek.
Jërëjëf professeur.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.